Donc alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wal anbiyaai Muhammad ibn Abdallah wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din, amma baad. Kan mbokku jullit ñi, ba léegi rek Taxawu Jirim di continuer di sillonner les rues de Dakar ngir rencontrer li nga xam ne ñoom ñooy ay jirimam, ngir ñoom ci appui alimentaire boo xamee ni moom la programme bi taxawal di Taxawu Jirim. Kon gannaaw bu ñu jógee Wakaam, kon ñu ngi ñii si yoon bi jëm fi nga xam te ne moom mooy Grand Yoff, ngir fekk fa lenn si suñu ay bénéficiaires, ngir ni dañoo nekk si jamono yi weeru koor, jamono bi nga xam te ni donc soxla yi day bari lool, waaye rawatina si ñi nga xam te ni ñoom la Yàlla nattoo natt yi nga xam te ni moom la teg seen kaw, moom mooy ki nga xam te ni mooy kilifay kër gi Yàlla daf fi jëlee, ba kook jigéen joo xam ne gu néew doole ak xale yoo xam ne ni yu mënalagul seen bopp. Ba tax xam nga ñooñu taxaw leen, jàppale leen, xam ne loolu ab jaam Yàlla bu rëy moo si daal di nekk. Kon ñu teewlu li nga xam te ni moom lañ fi jot a tataan, incha Allah. Barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Soxna Rahmatullahi Konté, ñu ngi lay ziar. Aywa, ñun waa Taxawu Njirim tey ñun ñoo ñëwoon ziar si leen, yow yaayu njirim ak suñu njirim yi. Ñëwoon indil leen tamit li nga xamante ne maanaam mooy dund weeru koor bi. Aywa, ñëwoon di feddale ak yéen kóllëre, di leen xamal ne Taxawu Njirim kat association boo xamante ne international la, ndax mbokk yi nga xamante ne mbokk sénégalais yi nekk ci diaspora bi ak yi nekk fii ci biir réew bi ñoo ko bokk sos ko. Ngir lan? Ngir taxawu njirimu Sénégal yëpp, ngir benn jirim dootul jooyati. Ndax gis nañ ne njirim yi kat lu ci ëpp yenn saa dañuy nekk ay situation de précarité yu méttee métti, te duñu am ay mbokk jullit yoo xam ne dinañ leen mën a uutu, waaye it mën leen a jàppale pour ñu gën situation yooyu. Bal sax ñeneen ñi nga xamante ne bokk ñoom ñun diine mbala pas-pas ñoo ciy jug pour jàppale leen, te en général fu muy mujjee du neex. Kon nag ñu ne bay sa weewu tàkk. Kon ñun mbokk yi nga xamante ne ñoo bokk pas-pas, bokk lu ñu gëm, di xàccandoo di dóorandoo, ñu ne kon nañu taxawal Taxawu Njirim pour suñu njirim yi, incha Allah dinañu am ñu wuuti seen baay yi seen ginnaaw. Ñu ñëwoon tey nag, comme ni ma la ko waxee rek suñu njëlbeen, association bi délégué waa commission sociale. Aywa, man maa ngi tudd Rahmatullahi Camara ak soxna Amina Soumaré. Ñu ñëwoon pour indil leen tey jii seen kit alimentaire bi, waaye féetali encore kóllëre ak yéen. Bismillah, Amina.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Rahmatullah, comme ni ko sama mbokk mi waxee léegi rek, damay feddali rek ci li mu wax. Ñun dañu représenté association Taxawu Njirim. Comme ni tur bi wuyoo rek, mooy fekk fu jirim ne ci Sénégal, moo xam fii la ci Dakar, moo xam ci région yi, Taxawu Njirim yëpp ne jirim boobu ma ngay dund coono, day takk ba dëgër ngir ñëw jàppale xale yooyu ak seen waajur yi ñu dese. Dégg nga, moo tax Taxawu Njirim ñëwoon tey pour ziar si la, ñëw nemmeeku la, xoolaale suñu njirim yi, daal di andi lee teg ko sa loxo, incha Allah. Te itam di sàkku ci yow it nga gën ñoo leeral lenn ci la nga xamante ne xëy na yaa ngi koy dund ak xale yi, parce que daf ñuy permettre aussi ñu gën a am aperçu ci Ñi ñuy jëflanteel ñan lañu. Donc loolu moo nekkoon suñu tànk. Yàlla na Yàlla barkeel njaboot gi, nga toog ba ñoom tam ñu daal di lay wutu ci place bi nga nekk, incha Allah. Barakallah fiik.
Amiin, yal na Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, man de soxna Ramatoulaye laa tudd, sant Konte. Waaw, maa ngi sant Yàlla moom. Sama borom kër génnee àdduna ba léegi, waaw, damay jéemal sama bopp, parce que bëgguma tamit sama doom yi sonn wala te fii ma nekk nii nekkul sama kër. Sama borom kër fii la nekkoon ba Yàlla def mu génn àdduna, bàyyi ma ñaari bant yi, ñaari bant yi, kenn kaa nga ca daara ka, kenn bi sax xam nga fayuma, parce que oustaz bi xam na ne sama doole dafa sama ginnaaw, comme jigéen laa ma toog jéem a fay. Léegi kii moom moo fi nekk, mais ma sant Yàlla moom motagul jàng. Waaw, moom mi ngi fi moom. Waaw, mais comme mi ngi fi, man nag damay daaba daaba rek. Waaw, demoon naa doon liggéey sax fobeere, di jàppale sama njaboot pour ñu ndékkee yooyu yëpp. Aw ma dëkkuwaay sax moo tax ma dëkk fi, parce que xam nga aw ma dëkkuwaay te aw ma génn mun su ma génnee luwaas baa may xaar. Loolu yëpp xalaat naa ko, mais su ma sañoon damay génn fii, parce que fii du sama bërëb. Waaw, toog ci benn bërëb boo xamante ne tamit dëkkoo fa, dañ la xajal rek te xam nañ ne amoo foo dëkk, moo tax ñu bàyyi ma fi gum ma dëkk fi. Waaw, mais dëkk ba fi dama fi toog noonu rek te sama loxo jotul ginnaaw. Tey bu ma génnee ma war a fay luwaas, ma war a dundal xale yi, day métti ci man. Waaw, day métti ci man trop, parce que sama doole bi àttanul ma loolu. Moo tax ma ne xaaral man toog gum fii rek nega na gum, waaye Yàlla baax na, Yàlla mun na indi ko xamante ne indi mun na indi wërsëg boo xamante ne tey mu may ma bërëb bu ma nekk. Saa yi mu julee dama koy ñaan Yàlla, na ma Yàlla may bërëb bu ma nekk mag samay njaboot. Waaw, loolu moom dama koy ñaan Yàlla saa yi mu jullee. Waaye moo tax nag Yàlla tegagum ma fi, ma toog rek di ñaan Yàlla. Waaw, waaye sant Yàlla, wax dëgg Yàlla dund gi moom day métti ci man lool. Léeg-léeg sax damay lebal leb rek, mais su ma lebee, su ma kenn su ma mayee, su ma léeg-léeg waaye Yàlla ñëw rek may ma, ma dem fay ji. Noonu laay def, yor xale yi, bugguma xale yi xiif, bugguma ñu taxawaal fenn. Te xam nga mbirum xale ak mag bokkul, mag ak gone bokkul, ndax li mag mën a muñ, gone mënu koo muñ. Gone bu gisee moromam am dara rek, moom dafa bëgg moom itam mu am ko, waaye moom xalaatul ne am na papa wala amul papa, moom yoonam nekk si, moom na am rek. Waaw, kee ca daara ga moom su may dem léeg-léeg dama koy jëndal, parce que moromu daaram yi nekk foofu ñoom tam dañ leen di jëndal seen waajur yi, dañ leen di jëndal yëpp. Waaw, gute waaye dañ leen di jëndal ba mu kii. Léeg-léeg su ma liggéeyee weer bu dee, su ma kiiyee ma dem jënd, léeg-léeg ma dajale dajale dajale, su ma amee 10 dërëm dugal, su ma amee dara dugal ba ci pot ba mu xaw a bëri. Su ma kiiyee nag ma tànn benn bis, bañ naa ko sax man du ma dem par weer, par weer dama doon tëbal weer. Ñee nag seen waajur dañuy dem par weer, man dama ko sax nag mënu ñëw par weer, parce que sama doole bi moo àttanut loolu. Bëgg naa ko mais mënu ma, mais damay tëbal. Su ma tëbalee weer yi, ma toog diir yoo xamante ne tey ji weer bi jot na. Léeg-léeg xale bi sax daf may namm, léeg-léeg sax dinaa toog ba weer boobu passé, 3 mois yi sax dina passé. Waaw, ndax ñàkk la ma fay yóbbu. Waaw, ñàkk lu ma fay yóbbu, may nag damay toog doylu ko Yàlla rek, ñàkk lu ma fay yóbbu rek. Waaye ba tey maa ngi muñ te xam ne Yàlla moo ma ko teg, Yàlla ma ko teg, ndax Yàlla ma ko nattoo, ma santee ko Yàlla. Bi Yàlla indee xéwal, ma daal di daw dem yóbbul ko gone gi.
Ban daara la nekk?
Mi ngi daara fii Kër Massar la nekk.
Daara bi nu mu tudd?
Daara bi moom man tur bi xaw ma ko wax dëgg, waaye góor la, ku ko yore góor la, mi ngi yore këram nii, yore ay njabootam.
Jigéen la.
Numéro téléphone am sax mi ngi ak man. Waaw, Oustaz Diouf la tudd, Oustaz Diouf, mi ngi tudd kii waaw, moom moo yore xale bi. Te tamit li tax mu yore xale bi, xam nga moo bàyyi xale bi, xale bi xamante ne ñoom bu yàgg. Léegi bàyyi xale bi jël ko yóbbu ko ci moom. Léegi bu mu ko yóbbee ci moom ba bàyyi xale bi génnee àddina, ma ne ko léegi danga may wax lu ñu la amee pour ma fay la ko yëpp benn yoon, parce que boobu fekkoon na amoon na, ndax boobu xam nga bu ñu dëjee ba pare da ngay yor xaalis. Ma ne ko ma fay la ko, mu ne ma déedéet, def ko ci sa bopp, ndax yaa ma ko yaa ko gën a yittewoo. Léegi nag ma jël ko, mu ne ma fay, laajuma la dara, bu fay dara, mais soo amee saabu nga yónnee. Léeg-léeg su ma amee saabu su may dem damay yóbbu omo, yóbbul ko saabu. Sama doole bi daa tollu noonu, mais damay daabu daabu boole saabu ak xale bi li muy lekk lekk ma sol rek ma yóbbul ko. Waaw, léeg-léeg nag su ma amul damay toog xale bi sax léeg-léeg ma ne ko xam nga lan la, soo ma gëjee gis xamal ne sa yaay loxoom jotul ginnaaw, nga comprendre ma jàppale ma ndax mu affaire bi mun a oyof ci man. Mu ne ma waaw, mais comme xale la moom du ko mën a comprendre, léeg-léeg bu gisee bu ma fa gëjee diir yoo xamante ne daf may bëgg di gis. Waaw, ndax man bërëb bi dëkk ma fi, waaw, dëkk ma fi, Dama fay toog rek, sama doole moo jotu sama ginnaaw, mais maa ngi sant Yàlla ndax Yàlla ngi may dimbali, ndax ñu may boole ñoo xamante ne tam ñu may jàppale. Waaw, ndax léeg-léeg nga gis nit ñëw jox la dara, jox ma, baaxee ma, macha Allah, ñu may baaxee. Léeg-léeg mu gis nit ñëw jox ma, may ma dara wala 10 000 wala dara, sant Yàlla. Waaye man liggéeyu ma dara, maa ngi nii toog nii, ni ngeen ma gisee nii rek laa toog, liggéeyatuma dara sax léegi. Foofu fobeere boobu ma doon def, dañ ma fa yóbboon noonu rek, sama mag moo ma fa yóbboon ko ma remplacé ko ba mu am doom. Te léegi xam nga am na doom, day jël place am, mais liggéeyu ma dara, damaa toog nii rek te di xaar Yàlla rek, fu ma Yàlla joxee rek ñu ndékki wala ñu dund ñu jëfandikoo, loolu rek la.
Jërëjëf, jërëjëf, leer na.
Waaw, donc macha Allah, kon ñu ngi lay jaajëfal, donc di la masawu bu baax a baax, ndax xam na ni nga toog ba ki nga xam te ni moom la Yàlla booleel, moo la jàppale wala taxaw lépp, Yàlla jële ko fi ak la xale yi, te ak jigéen nu mu néewee kattan, loolu nga Yàlla moom lu metti la. Xam naa d'abord di ñëw rek di la laajte lenn ci ay rajo rek. Donc jox na yow jamono jii, donc lan ngay yëg dëggantaan ci boo toogee ba sa xel dem sa borom kër, nga xëy toog jàkkaarloo xale yi, donc ban sentiment daal moom mooy am daal?
Waaw, dama si yëg-yëg bu métti sax. Waaw, mais damay xam ne comme Yàlla moo ma ko teg, ndax tey jii ñi nga xam ne tey yore nañ seen borom kër, xam nga ñoom moyen bu ñu am, man moyen boobu dama ko am, parce que damay xalaat ne man tey jii sama jëkkër bu fa nekkoon, kon xëy na du ma sonnoon ci xale yi, ndax daa ma sonn ci xale yi, moo ma doon jàppale ci xale yi, xam nga seen jàng, seen lépp moo ko yore woon, macha Allah, sonn ma woon. Mais comme tey jii nag Yàlla moo ma teg nattu bi, sante ko Yàlla.
Jamono ba nga demee nag ba gis say mbokku jullit ñëw dem seen xel dem ci yow, ñu jagleel ndimbal bu lu mel nii, loolu tam encore ban yëg-yëg nga si am?
Yëg-yëg bu rëy laa ci am, parce que dama see kontaan, ndax ku la dimbali rek, kooku amoo fayam, kooku amoo fayam, defoo lenn bu dul ñaanal ko Yàlla. Te Yàlla gis na ndimbal gi ngeen indi fii, wallahi Yàlla dina leen ko fay yiw bu bëri, ndax sa mbokk mu julli soxla nga dimbali ko, Yàlla dala koy fay yiw bu bëri, incha Allah. Man tama see kontaan sax, waaw, kontaan naa si trop. Leen neexoon nekk doo leen ko def, mais Yàlla moo leen may xel moom ngeen def ko. Yal na leen ko Yàlla defal àjjana bu gën a kawe ci àjjana yi, dencal leen ko yombal xiyaam ba nga xam ne incha Allah yal na yéex fu leen ko fa fekk, yal na nekk mu nekk mbégtal ci yéen ñëpp, yéen ñëpp ñu si sonn, yal na leen ko Yàlla defal, defal leen ko yiw bu bëri àddina ak àllaaxira, incha Allah. Kontaan naa trop ci yéen.
Donc lay wax Taxawu Jirim, ban message nga lancé waa Taxawu Jirim ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo dépensé seen alal, dañu koy jox ñu jàllale ko ñoom ci encore ban message wala ban xibaar ngeen di jàllale?
Waaw, man de xibaar bi ma leen dalal mooy noonu la, ndax mbokkum jullit moom, jullit jullit sa mbokk la, dangaa war a jàppale sa mbokkum jullit, ndax xaalis bii day jeex te boo ko fi bàyyee day jeex, nga liggéey ko yombal xiyaam moo ko gën, Yàlla fay la, ndax Yàlla moo ne ñu amul nañ dimbali ñu nga xam ne dañoo am, nañ dimbali ñu amul ñi, ndax Yàlla moo ko def. Balaa chrétiens yi di ko def ñuy jël yiw, yéen ñun ñi jullit yi ñoo ko yor lool. Kenn ku ne li nga am, man gis nga ma, man lu may néew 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 doole sax, même su ma amee as tuuti buñ ma ci may, man tam dama ciy dem dimbali sama beneen morom bi nga xamante ne moom tamit am amul loo xam jotul ginnaaw, parce que man tamit yiw laa bëgg. Waaw, parce que yiw moom ñëpp ko bëgg. Waaw, te loolu yiw la, ñoom li ñuy def nii dinañ ci gën a góorgóor, parce que Yàlla moo leen di fay, te Yàlla gis na lépp, incha Allah.
Kon donc
Waaw.
Xam naa ko ñu jàll si
Incha Allah, waaw, jazakumullah xayr. Waaw.
Sa doomu mag bi nga waxoon nga yor.
Waaw, mi njirim la, waaw, mi ngi fi, waaw, sama doom mag bi, waaw.
Ñaari yoon njirim.
Wallaahi.
Sa njirimu bopp Kon yow ça veut dire que liggéey bi ñu nekk di liggéey, yow yaa ngi koy liggéey ci beneen anam.
ak sama njirimu, wallaahi.
Kon nag yal na la Yàlla fay ci loolu.
Amiin, Allah.
Léegi nag antiseptique bii nii ñu jox la, maanaam su xale yi génnee foo dem ak a ñëw, suñu duggee dañuy raxas seen loxo yi ak saabu. De temps à autre nga leen koy defal. Su ko defee incha Allah Yàlla dina leen muccal ci coronavirus bi. Dañ doon ànd ak médecin sax, docteur, waaye comme Yàlla dafa dogal jour ouvrable dañuy liggéey, ñu ne kon nañ ko jéem a defal suñu bopp. Ngeen moytu aussi di jegalante nii.
Waaw.
Waaw, ngeen ak distance, benn distance kii barrière, c'est très important, parce que aussi xale yi ngeen leen di xool bu baax, ñu bañ di génn ci mbedd bi pour bañ a laal ci jàngoro bi, te ndax ñoom suñ ko laalee pour ñu wàll ko ñu bëri day yomb.
Day yomb, waaw.
Incha Allah, comme tout temps.
Incha Allah, Soobee Yàlla.
Yal na Yàlla sàmm njaboot.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla barkeel la.
Amiin, jërëjëf. Yal na Yàlla fay leen.
Incha Allah.
Yal na Yàlla fay leen. Amiin waay Yàlla. Yal na Yàlla fay leen. Ngeen jóg ak coono ngeen ci sonn. Yal na Yàlla fay leen ko ay yiw yu bëri waay. Jërëjëf waay, jërë ngeen jëf.